Alors, xibaar yu gàtt yi ñu daal di koy dooree, Chérif, ak lu jëm ci wàllum yoon. Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye, kon ñoom ñaar xam nañ seen ëllëg, dañ leen àtte.
Waaw, Moustapha Diakhaté nekkoon fii député ay jamono, jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, fanaan na guddeem mu njëkk ci kaso démb. Moom nag ñi ngi ko nar a àtte àllarba, alxames, maanaam ginnaaw suba incha Allah ci lañ koy àtte ci mbiram flagrant délit. Danoo jàpp ni kon dafa rek saaga, maanaam xotti orma. Buñ sukkandikoo ci avocat am, jaare ko woon ci ay xarala yu bees. Adama Gaye moom dafa ñibbi këram, wante aljuma lañ koy àtte. Moom dafa am li naan liberté provisoire, day comparaître libre ci liñ jàpp ne ay fausse nouvelle la daal di diffuser. Kii di Cheikh Thiam, ñu koy dàkkantele ambassadeur, moom it mi ngi ci loxoy division cyber sécurité, ndax ñoom it dañ ne rek moom dafa yëkkati woon ay kàddu ne nguur gi dafa bëgg a posone ay opposant. Ñu waxit ci coow li nga xamante ni moo am ci West Africa Energy ak Samuel Sarr mi nekk directeur général bi. Moom it boo saaganul tey noonu ko defee rek ca parquet ba, jëm rek ci ay plainte yoo xamante ne am na seen biir, moom ak Moustapha Ndiaye. Yéen kaay bi di L'Observateur mi ngi xamal ne am déglu nañ ci kii di Ablaye Dia bu Sénico, Arona Dia, moom it ñi ngi koy xaar fii ci Sénégal ngir ñu déglu ko comme ni ñu dégloo PCA boobu di Papa Mademba Bitèye, jiite woon fi ay jamono kër gi kon di Senelec. Jay na ba ñu waxit ci li nga xamante ni moom mooy xeetu sinébar ñu naan ko cocaïne, te douane bu Koungheul teg ko loxo. Bari na lool, lu toll kon ci 235 ci kilogramme la. Boo ko xaymaa ëpp na 10 milliards ak 8 yoo xamante daal douane teg na ko loxo ci corridor bi. Gars yi nag dañ koo nëbboon fenn ci oto bi fu ruqee foo xamante ni seen ak waggar moo tax ñu teg ko. Buñ xaymaa daal fii ak at mi ba mu commencé ak léegi, lan jàpp ci dorog ëpp na 169 milliards. Di leen waxaat ci bis bi nga xamante ni kon wala sax 16 fan yi jagleel xeex fitna gi ni fitnaal jigéen ñi ak jànq ji ci réew mi. Ziguinchor lim ba takku na fa, ndax enregistré nañ fa 70 cas jay na ba.
Ci kanam sax, ci deuxième partie bi, dinañu am invité buy wax ci wàllu 16 jours d'activisme yi nga xamante ni tàmbali nañ ko ngir daal di xeex lu jëm ci violence bu ñuy teg ci kaw jigéen ñi ak gone yi. Ñu ñëw léegi ci xibaaru bitim réew. Xibaaru biti réew yi, Chérif, ñu daal di koy tàmbalee ak Égypte. Benn gaal moo fa rek daal di suux, lu toll kon ci 16 nit ñu daal di réer.
Bato bi nag mbiram tourisme la woon. Ñoom sax ñu doon def ay croisière, di doxantu ci géej gi ngir rek xëy na xool taar gi. Musiba ci mujj am nag. Gaal gi mi ngi tuddoon Sea Story. Dimanche la jógee kon ca port Gadi, daal di dem rek kon ca penkub Égypte. Foofa nag kon lan ko mujj tegee gët, lu toll kon ci 200 kilomètre. Moom nag la fa nekkoon ci doomu aadama, 31 ci ay touriste la ak 10 nit yoo xamante ni kon mooy membre équipage ba ñu nekkoon ca dawal gàkk yor gan ña ca biir googee gaal. Côte d'Ivoire fànqal nañ pexe yoo xamante ni kon ay jihadiste lan ñoo xamante ni danoo jàpp ni rek benn réseau terroriste la. Le Monde ñoom ñoo jox xibaar bi. Juróom-benni doomu aadama yoo xamante ni ña nga fekk baax diggante Irak ak Syrie, jokkaloo ak groupe bi di État islamique. Ñoom nag dañ leen a tekkoon loxo ci weeru août bi ñu génn. Ñoom nag yooyee suspect amoon sax ñu doon jëflante ci wàllu connexion ba ca Madagascar. Waa Madagascar yi tamit ba leen renseignement français yi, américains yi dimbalee, teg nañ loxo gaa yooyu ba nar leen a jébal ca yoon. Donald Trump, ñu wax ci mbiram moom nag, juge bi nee na ñu bàyyi rek li nga xamante ni jëm na ci ay topp yuñ ko topp woon, ndax danoo jàppoon ni ca atum 2020 da doon wuru ci mbiram élection gi mel comme fal nañ ko président, ñu teg ko loxo. Moom Trump sax mi ngi wax yéeneem, nee na daal bu jëlee raaye ga fële nga xamante ni kon moom mooy ca Amérique, buñ ko sampee ci janvier, li mu njëkk a def mooy daal di rek droit douane ñu gën koo taral diggante kon marchandise mooy jóge Chine, mooy jóge Mexique ba ci sax Canada, ndax dafa jàpp ni foofu la tolluwaay réew mi tollu jaay na ba.
Merci beaucoup Chérif Dia ci li nga xamante ni indi nga ko ci xibaaru biti réew. Wax naa ko, bu 7h40 jotee, Babacar Fall dana dalal Alphonse Diop. Alphonse Diop nag mooy.